Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppe Almisbaax yi nekk bitim réew te di ñu déglu. Ñoo ngi leen di nuyu, di feddli suñu cofeel ci yéen bu baax, ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi wettalikoo jotaay bi, ñi nga xam ne suñu jaxasoo àgg na ci ñoom bañ jaxasoo ci ay jëmm, ak ñi nga xam ne suñu kàddu rek lañu dégg ci seeni nopp. Di ci beral bu baax suñu xarit DC Moustapha Fall. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di nuyu soxna si. Sëñ Mara Dieng itam ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi. Yàlla xam ne ku lim juum, waaye léeg-léeg ñu tàmbali suñu xel nekk ci kenn, waaye léeg lii taw féexe Almisbaax moom am na ñoo xam ne bu ñu sañoon sax minute yi ñuy jël wala seconde bi ñuy jël di ci tudd seenu tur, ñu wéyal ko ci njàngale mi, ndax loolu boolewuñu. Li koy firndeel, da ngay dem ba jaxasoo kenn rek mu won la ne ay ati ata ngi nii may déglu jotaay bi. Waaye réew mi dafa am ñu yàlla baaxal ñoo xam ne bëgg a sellal seeni jëf tax na luñ ko nëbb rek xeeb nañ ko. Yal na yàlla nangul leen, yal na yàlla fay leen. Maa ngi siyaare bu baax soppe Almisbaax yépp ak suñu soppe yépp ci bis bu teddu tey bii nga xam ne mooy bisu Arafa, mooy bis bi nga xamante ne bis bu am wàccuwaay la ci lislaam, ni ma ko doon junje démb. Bisu ñaan la, bisu sàkku ñaan la, bisu ñaan la, bisu sàkku ñaan la. Jamono jii may waxe nga xamante ne bët fenk na ca ña aji, ña nekk Makkatal Mukarram, nekk fële nga xam ne mooy Arafa, ña nga ca barab ba, ña nga ca barab ba. Ndax bisu Arafa day bis boo xamante ne yéeme gi ci nekk dafa jéggi dayo, ndax dafa am yiw woo xam ne yiwu barab la, maanaam yiwu place la, ñu koy wax almakaan. Waaye am yiw woo xam ne yiwu jamono la, maanaam moom adduna bi yëpp fu waay nekk rek mën nga caa bokk, fu waay nekk rek mën nga caa bokk. Fexe ba dund ko nag ci xéewali yàlla yi la bokk, ndax xamoo buy dellu si déwén fu mu lay fekk. Yàlla nañu fekk teñ tal ko, yàlla nañ bokk ci ñi muy fii fekk, waaye yàlla nañ ko tal bu ñu fekkee. Ndax am na kum fi fekkoon daaw te fekk ko fi ren. Am na ñu ngeen ci xam ñu bari, ñu nit am nañ ñuñ ci xam. Am na ñu fi fekkoon daaw ñu tal ko, am ñoo xam ne bi mu ñëwee ren fekk na leen fi waaye taluñ ko. Loolu nag Ci nammeeluk borom bi subxanahu wa taala la àdduna di doxe noonu. Moo tax di ko ñaan, waaye di góorgóorlu ci lim la may. Ndax wax na ne nit dana am jot, te mooy waxtu, amug wér, am kàttan, sàggane ko ba mu jeex. Mu dem ba kàttan gi jeex, mu naan yàlla mayaat ma benn minute wala may ma benn seconde. Kon ku may nga am 24 heures tey yoo xamante ne nii 24 heures yi wut tiyaaba la, buñ defee tuuti yitte rek borom bi subxanahu wa taala danañu ci jéggal mboolem liñ defoon ci at mi lépp, mboolem liñ defoon ci at mi lépp. Te loolu nag ku ne xam na ne affaire la, occasion dëgg ngi noonu boo xam ne occasion wut yiw la, occasion wut yiw la, ndax jéem a raxasu ba set, ndax borom bi subxanahu wa taala loolooy li ko gënal, loolooy li ko gënal. Léeg-léeg sax ma ne bu ko mënee am loolooy li ko gënal, waaw, ndax moom bindut jaam ñi ndax lakk leen, waaye bu sañoon ñu góorgóorlu. Moo tax lu ne daj na ko ngir bëgg nit ñi tegu ci yoon, lu ne rek, lu ne. Yónni na ay yonent, léeg-léeg ñu weddi leen ba yonent ya seenu dund jeex, mu toogaat jamono, jamono lëndëm këriis, mu ne ah lii de su ma ko bàyyee nii danaa ci lakk ñu bari, te kon duñ amu lay baa boog mën nañ ne lu tax, daal di yónniwaat keneen, tànnaat keneen ci seen biir, mu naan leen moytu leen lii, lii bu ngeen ko defee du baax, lii bu ngeen ko defee du baax. Am ñu naan ko wax nga dëgg, am ñu naan ko waxoo dëgg, ba yonent booba xëy faatu. Ñu toogaat ba jamono lëndëm këriis, nit ñi nekkaat ci tëñëx tëñëx joo xam ne amut fu mu yem, borom bi taalaat ab lumière te mooy yónniwaat ab yonent. Am na ñoo xam ne sax ba leen yàlla yónnee dañ leen a rey, yemuñ ci ne leen waxu leen dëgg, waaye dañ leen a rey ne leen jàll leen fële. Taxul yàlla bàyyi jaam bi benn yoon wala mu découragé ci moom. Jamono lëndamaat, yàlla yónniwaat ab yonent. Wallaay léeg-léeg sax suñu fàttali yi ñëw ba ci li nga xam ne, ndax loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi mujj ci yonent yi wax, bàyyi fi téere boo xam ne bu jamono lëndëmee ku ca dellu mu niital la ba nga xam fi ngay teg sab tànk. Waaye tàggat ay jaam ñoo xam ne it ñoo koy jéem a leeral ba bu jamono lëndëmee ñu fàttali nit ñi pas-pas bi ñu fasante woon ak borom bi subhaanahu wa taala. Wax nañ ne ci bisu Arafa bi fële ca place ba nga xam ne moom la am, di barab ba nga xam ne moo tudd al Arafa ca Makka, ca xurwa wala ca montagne ma, suñu maam Adama alayhi salaam fa la ko suñu borom wàccee woon keroog bi nga xamante ne ma ngay wàccee na ko jële ko aljanna. Am ñu wax ne ma ngi ko wàccee ca Makka wala ca Jidda, mu dajeek Arafa, mu dajeek ki nga xam ne mooy Xawa ca Arafa. Waaye xam nga Adama day jëmm, waaye Adama day mbooloo. Adama day jënn jëmm, waaye Adama day mbooloo. Ndax borom bi subxanahu wa taala bi muy wax naan dafa dajale jaami yàlla yëpp, muy doomi Aadama yëpp, sëtam yi, wax leen ne leen fasante naa ak yéen kóllëre rek na ngeen ma jaamu, signé koog ñoom, signé koog ñoom. Te mooy bam naan leen alastu bi rabbikum, ñoom ñëpp ñu ne ko balaa shahidna an taqulu yawma alxiyaama inna kunna an hadha xaafilin. Waaye wa is aqasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum xaalu bala. Noonu la yëf ya demee. Borom bi subhaanahu wa taala noonu la mooña àdduna. Mbokk yi, bisu tey bi démb maa ngi lay wax ngëneel yim am, andil nañ la ci lu baree baree bari ci ngëneel yi nga xam ne moom la am. Waaye jàngat xew-xew yi ci xewoon dafa mel ne cim njàngat la bokk, cim njàngat la bokk. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ajam gi nga xam ne mooy aj gu mujj, ñu di ko wax xajatul widaa, daf cee taxawoon taxawaay boo xamante ne bu bis bi ñëwee léeg-léeg ñu dellusiwaat fàttali ko ci. Gannaaw ba nga xamante ne ba jant ba fenkee fële ca mun na, mu déparé fa, jaar fam jaar ñëw Arafa. Bi mu ñëwee Arafa ba jant bi jengar bi ko, maanaam bëccëg tisbaar jot, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog la doon def di résumé li nga xamante ne mooy mission bi ko yàlla yónni woon ci bis bi. Mu def xutba, xutba boo xam ne xutba bu rëy la. Waaw, xutba boo xam ne xutba bu rëy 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 la, xutba bu rëy rëy la boo xam ne liñ ciy jànge bari na lool. Bala maa ñëw ci loolu, bisu tey bi bis bu ñu woor la, ñi am yéene woor ko ñëpp yal na yàlla nangul leen. Ku woor ko day tax ñu jéggal la bàkkaaru at mi nga génn ak at mi ci kanam, yal nañu ko yàlla defal. Bàkkaar yi bari na lool ndax mucc yombut, waaye nag ndox mi sange, ndox mi tax a set, borom bi bari le na ko lool.
Waaye saabu bi ngay bombe mooy tuub ak gaawantu nag ci bis yu mel nii nga xamante ne bisu occasion la ngir set ci bàkkaar yooyu. Yal nañu ko Yàlla defal. Waaw, léeg-léeg nit ñi laaj ci laaj yu baree bari, waaye ala kulli xaal bis ba nga xamante ne daal ña aji ña ngay yendu Arafa, ku bëgg a woor bisu Arafa bis boobu ngay woor. Léegi nag Tabaski moom meneen mbir la, ndax ñi koy def suba ak ñi nga xam ne ginnaaw suba lañ ko fas yéene def, yal na Yàlla nangul ñëpp, yal na Yàlla nangul ñëpp. Waaye li ñu dëppoo daal te mu bari aw yiw lool muy woor Arafa gi, moom nañ ci dëppoo, te ku ko man def ko, ku ko man. Du wooru farata nag, wooru sunna la, waaye digg nañ ci yiwu rëy. Boo wooree sax fi mu ne boo ko mënee bañ a fesal moo gën, ndax naafila wala jaamu Yàlla nëbbu ga wàññiwu dara, ndax mooy tax kon doo xeeb ñi wuur, doo xeeb ñi wuur, doo xëy suba gis nit muy ndékki nga ne ko kon yow wóoroo, kon yow wóoroo, li muy tegtale mooy kon man damaa woor, wala kon yow da ngaa waroon a woor. Tollut noonu. Lu dul rek muy koo xamante ne da nga koy fàttali yiw wi ci nekk, ndax jàpp ne xamu ko woon. Bu ko xamee sax te fekk mu xéewlu woon ba noppi, bu jàppee la des ca bis ba am tiyaaba ju tol noonu. Waaw, bu fekkee ñàkk xam la woon ba mi maanaam mu déglu waxtaan wi, waxtaan wi jeex, tombeek heure jàpp weesu na, waaye mu bëgg a woor li ci bis bi, li des ci bis bi, te xalaat ne bu ko wooree du loru ndax waajalu ko woon, bu boobaa bu ko yendoo woor am na ci tiyaaba ju tol ne tiyaabay ku woor bis bi nga xam ne mooy Arafa ak yiw wi nga xam ne moom la ci borom bi digle. Bisu tey bi ñu yendu foofee ca barab ba, suñ borom jéggal na leen seeni bàkkaar ñoom ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku yendu Arafa di jéggalu borom bi ba jant bi sox, ngay sikki sàkk ba xam Yàlla jéggal na la am déet, suñ borom mere la. C'est-à-dire mooy suñ borom moom am nga tawféex ju wér ni ba nga fa yendoo set nga wecc ci ay bàkkaar, set nga wecc ci ay bàkkaar. Yàlla nañ fa delluwaat. Ñun ñi fa jotoon a dem, ñi fa jotagut yàlla dem, yàlla nañ fa dem. Ñi fa mënta dem te mën a woor, yàlla na Yàlla nangul leen. Ñi mënta woor te amoon yéene ji, yàlla na Yàlla defal leen tiyaabay ku woor, ndax borom bi yaatu leen na, daraam xatut. Waaw, borom bi subxanahu wa taala daraam xatut, daraam tuutiwut. Kon bu kenn xatal daraam, bu kenn tuutalit daraam, ndax ñëpp xaj nañ ci léppam subxanahu wa taala. Bisu Arafa di bis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog dafa def xutba boo xam ne lim ci tënk dafa bari, lim ci tënk dafa bari, ndax dafa tàmbulee ci yiñ séq ñun, nga xam ne day mel ne tey la ko doon xutba, muy suñu deret yi, suñu alal yi ak suñu der yi. Yonent bi nee na yii yëpp dafa araam. Waaw, nit alali nit nax ko ba lekk ko, te loolu bari na ci penc mi lool, ñoo xamante ne dañuy jàpp ne rek ñoo gën a yeewu ñëpp, dënga dënga dëng ba mel ne xala. Waaye dereeti nit, te mooy ray kook yi nga xam ne moo am léegi, nga xam ne ray bari na lool, waaye derub nit yàq der gu metti gi am. Day mel ne li may wax nii tey da nga naan ku doon bind ab xutba tey, déclaration booy wax ci jikkoy nit ñi, ñetti tomb yi yonent bi ubbee, day mel ne moom ngay ubbee ilaa yawmina hada. Waaw, moom ngay ubbee ba suñu joon Yàlla tey. Yonent bi nee na yooyu dafa xaraam ci seen biir. Waaw, te kat bu ma àggale wu doon xutba bi, waaye ñett yi rek ñu taxaw ci, kenn ku nekk sàmmal ko moroomam, jàmm am ci penc mi. Sàmmal nit ki alalam, loolu mooy dem ba sàmm alal ji ñëpp bokk, mooy dem ba sàmm alal ji ñëpp bokk. Ndax dafa am loo xam ne ku nekk da nga koo moom, bu ko ne téyee li nga moom, buñ dajee ci penc mi am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye sàmm liñ bokk ñun ñëpp mooy moo ñuy mën a jural kenn ku nekk am lu moom dong. Sàmm li ñun ñëpp liñ bokk, ñu ànd boole suñuy loxoog suñuy doole sàmm ko, moo ñuy jural kenn ku nekk am ci lu mën a yóbbu këram ne maa ko moom. Waaw, waaye bu kenn ku ne jàppee ne li nga moom rek nga war a sàmm, bu liñ bokk ñun ñëpp yàqoo, li nga moom yow dong te doon ko sàmm day yàqu. Li nga moom te doon ko sàmm day yàqu, day yàqu. Moo tax sàmm li ñëpp bokk lu ama am solo la, lu ama am solo la. Sëñ Pape Mamadou Seck, maa ngi lay ziar bu baax, di la masawu coono, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal la ak oyof ci liggéey bi, ndax responsabilité yi léeg-léeg mu diis, te penc mi dañ koo séddoo. Daa am ñoo xam ne seen rôle mooy àtte, mënte ñàkk di ñu am ay àttekat. Am ñoo xam ne seen rôle mooy faj, mënuñoo ñàkk am ay fajkat. Am ñoo xam ne seen rôle mooy jàngale, mënuñoo ñàkk am jàngale, ay jàngalekat. Am ñoo xam ne seeni rôle mooy taxaw liggéey, ndax mënuñoo ñàkk am ay ouvrier ak nangam ak nangam. Penc mi noonu la bindoo. Kenn ku nekk la nga nekk, yàlla na Yàlla defal la ci tawféex ci barkeb bis bi.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ubbee noonu xutbaam bu rëy boobu. Ndax boo ñëwee ci xutba bu rëy bi da ngay gis ne baat yi nga xam ne moom la ëmb te mooy kàddu yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax, day mel ne day dëggal taxawaay bi nga xam ne moom la yonent yàlla Aadama amoon ca boroomam subhaanahu wa taala te yóbbaale ñu géew, muy kóllëre gi mu fasante woon ak boroomam. Wa is axas naa, muy aaya jooju ma doon jàng léegi. Waaw, aaya ji ma doon jàng léegi nga xam ne nan la tàmbalee sax, wa is axasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim. Waaw, min bani aadama min zuhurihim. Léegi nag misaaq googu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lay joxoñ, daat ciy dugal li nga xam ne mooy deret. Inna dimaakum, nga xam ne ayyuhal muslimun, kon yéen jullit ñi seeni deret, seeni deret. Nga xam ne boo ci taxawee di ko xool ci wàllu wéetal borom bi subxanahu wa taala ak sàmmal nit ki ak dundam. Alxuraan dafa bëgg ñu sàmm dundug nit. Dundug nit dafa defe naa sacré ngeen di wax, dafa doon loo xamante ne dafa rëy, dafa rëy, dafa riis. Lu ko ëpp solo ci àdduna mën ngaa wax ne amut. Waaw, lu ko ëpp solo ci àdduna amut. Moo tax borom bi subxanahu wa taala fonk bakkanu doomu aadama, fonk bakkanu doomu aadama. Kaaba gi li muy màgg màgg, yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ba muy waxtaan ci màggaayu kaaba, maanaam kaaba gi, ngir wone bakkanu doomu aadama ni mu foore, tax na mu ne ko li ngay màgg màgg ak li ngay rëy ca borom bi subxanahu wa taala, ñu toj la tabaxaat la, toj la toj la ba muy nangami yoon, moo gën a oyof ci yàlla rey benn bakkanu jullit boo xamante ne deful luñ ko war a reyee. Waaw, rey kenn koo xam ne deful luñ ko war a reyee. Waaw, ñun nag léegi nañ dee dee, maanaam affaire bi yomb naa yomb ba nga xamante ne nii beneen affaire la, beneen affaire la. Waaw, moo tax loolu bàyyi naa, loolu jar naa bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xutba bu rëy boobu nga xam ne moom la xutba ca Arafa, joxoñ li nga xamante ne kon mooy deret te mooy bakkan rek, joxoñ li nga xam ne mooy alal, wax naa la sàmm giñ ko war a sàmmante, waaye joxoñ li nga xam ne mooy der yi. Waaw, ñu sàmmal nit ñi seeni der. Waaw, sàmmal nit ñi seeni der mooy yàqum der meeg wax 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 ju sew jeeg, léeg-léeg ñàkk a bokk péete doo nga ko waral. Waaw, ñàkk a bokk péete rek moo waral nit mën a wax ci moom moroomam loo xam ne ëllëg waxoo woon loolu ba ngeen bokkee fu ngeen féete. Ñun boo ko jëloon tey ci angle politique nga gis ne yàq na ci lu baree bari loo xam ne ku dellu si waatoon tey ci xutba bi jàngataat ko ci bis bu màgg bi ak li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoñoon, da nga ciy dégge lu baree baree bari loo xam ne mën nga caa taxaw. Waaye mbokk yi, noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ci wàllu atte, ci wàllu atte nga xam ne xutbab keroogam bi mi ngi tënk li nga xam ne mooy li ko fi indi woon, waaye joxoñ li nga xam ne mooy atte. Te lu jiitu loolu ñaari mbir yi lislaam da caa waxoon, wax ne afa xukmal jahiliya yabxuuna wa man axsanu min allahi xukman li xawmin yuuxinuun. Yàlla nee na ndax atteb ñi nga xam ne ñooy jaahil yi, jaahil yi ñoom ngeen di jël. Jaahil mooy ku woon ginnaaw yàlla, ku woon ginnaaw yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ a sukkandiku ci ay luwaam, bu dàqoon a jàng, dàq jàng itam ab jaahil la. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan professeur diw, léeg-léeg ñu dolli ci agressé, noonu la. Maanaam koo xamante ne jeexal na matière ba mu doon jàng ba ñu ne moom am na ci tawféex, waaye bu jëfee nga xeeb ko, bu waxee nga xeeb ko, ndax dadut nite, dadut nite. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim, moom daa bokk ci ñi nga xam ne summa radadnaahu asfala saafiliin. Léeg-léeg jikko ju baaxut da leen di yóbbu bañ gën a suufe ñiy suufe. Moo tax borom bi ne afa hukmal jaahiliyati yabxuun. Waaw, nga xam ne day mel ne ku naan ndax da ngeen di tànn laïcité ba noppi bàyyi fi li ma tëral. Yàlla nee na kan moo ma gën a rafet ab atte, kan moo gën a rafet ab atte ñeel nit ñi nga xam ne wóolu nañ ma, ñi nga xamante ne wóolu nañ borom bi subxanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee dafa am atte yum fa fekkoon, dafa am atte yum fa fekkoon ca jaahiliya, waa Màkka tëraloon ko daan ca atte woo. Bokk na ci intérêt yu metti yii nga xamante ne nit da daan lebal nit dara. Mi ngi mel ne tey ma lebal la 10,000 nga war maa fay, buñ demee ba nga may fay man la 10,002 nga may fay. Buñ ci àggee bu ko matut man la bu déwénee boo fayut wala fii ak weer 10,005 lay doon.
Day dema dema dem ba mujj gi nit ki du ko àttanati. Te loolu daanaka mooy système benn boo xamante ne mi ngi am ci àdduna bi di tëralu ba léegi. L'islam bi mu ñëwee loolu daa bokk ci li nga xam ne da koo dajji. Ala wa inna kulla shay'in min amril jahiliya tahta qadami haatayni mawdu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne mboolem li nga xamante ne ay àtte la yoo xam ne dañ koo tëraloon ci jahiliya tam bokk ci yam joxoñ ne dañ ko war a bàyyi, nee na bis naka tey lu ñu màbbu la, mi ngi ci sama suufu tànk yi. Waaw, loolu nañ ko teg ci suuf. Waaye keroog ba muy joxoñ am na yum joxoñ yoo xam ne këram la njëkk a dugg, loo xamante ne daa laal lu Abdul Muttalib tëraloon ak loo xam ne Abbas ci boppam da koo tëraloon. Waaye la muy tegtale mooy taxawaayu xutbaam boobee ak wax ak nit ñi. Waaw, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon keroog dafa indi aw tëralin, dafa indi aw tëralin. Lépp loo xamante ne maanaam ay deret la yoo xam ne da daan war nit, léeg-léeg ñu gàll nit atte yoo xamante ne nii kenn xamul ci lu mu tegu. Waaw, ko yoo xam ne kenn xamul ci lu mu tegu. Mën nañ cee joxe exemple yu baree bari bu ko waxtu wi doon maye, waaye ku baax ki da koo faa jëlee yoon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Leneen lu may tànn ci biir xutbaam bi mooy lu jëm ci wàllu njaboot gi, lu jëm ci wàllu famille ak société. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ci xutbaam bu mujj bi da caa tànn lu bari, ne maa ngi leen di dénk jigéen ñi, maa ngi leen di dénk ci ñoom aw yiw. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngay dénkaane, waaye ma ngay dénkaane li nga xam ne mooy njaboot gi, jiital ci ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi léeg-léeg nga ne fi jamono ji toll nga gis góor gu naan jigéen ñi nangam ak nangam, waaye benn programme national la war a doon boo xam ne fexe ba jigéen ñi jigéene lay doon, fexe ba góor ñi góore, ndax penc mi mën a am jàmm. Li ñuy jiiñante moom feeg ñu ngi koy jiiñante duñ am jàmm mukk. Li ñuy tax am jàmm mooy ñu bañ koo jiiñante te ñeme problème bi, kenn ku ne jël ci wàllam jéem koo régler. Waaw, kenn ku ne jël ci wàllam jéem koo régler. Léeg-léeg ñu nit ne couple yi moom nangam, couple yi nangam, yow tàmbaleel ci sa bos. Bu ko defee ñi am benn modèle boo xam ne moom la ñuy waxtaane te ji ko jéem a régler noonu, bu yàggee jàmm na ñooyu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël benn brique boo xamante ne mooy brique bi njëkk ci tabax ab société, muy njaboot. Waaw, muy famille. Ab famille mooy tabax li nga xam ne mooy ab société. Jafe-jafe yi ñu am, yàlla xam na ne li ñu ko jural du dara lu dul ñàkk a bàyyi xel li nga xam ne mooy famille. Famille ci boppam moo dëgëratut, moo tax société bi mën a tut a dëgër. Waaw, famille ci boppam moo dëgëratut, moo tax am société bu dëgër daf ñuy jafe. Ndax bu famille dëgërut, société pour mu dëgër problème la. Ndax maanaam famille bi mooy société bu ndaw bi, mooy société bu ndaw bi. Sa kër gi mooy Sénégal gu ndaw gi, dëkk bi mooy Sénégal gu ndaw gi, dem ba région bi doon ko, waaye dem ba réew mi doon ko. Léegi nag mool bu njëkk boobu nga xamante ne mooy moolu société bi l'islam doon indi, moo tax yonent bi ne maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi li nga xam ne mooy aw yiw, maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla ci ñoom. Daal di indi ak daganalu bala caa kenn takk nam cay takkeek ya nga xam ne moo ca am, waaye joxoñ ya nga xam ne moom la ca joxoñ, joxoñ ya nga xam ne moom la ca joxoñ. Waaw, diggante boobu dama ko gaawantoo, waaye kon mënees na ci wax lu yaatoo yaatoo yaatu, waaye bisu tey bi laay wax rek taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xutbaam boobee. Keroog nag la mbir yi leer te dootu lëndëmati ba mukk, lu dut koo xamante ne nii dangaa nar a sànku. Ndax yàlla daa wàcce yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, la ko jiitu yonent yàlla Aadama, ne ko fa imma yatiyannakum minni huda fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhum yawma alqiyamati ama. Rek ba aaya ja jeex ci suratu Taaha. Bi yonent bi noppee ci xutbaam bu jotale bii nag alayhi salaatu wasalaam, ci yi mu rëdd yëpp ba mbir yee jeex, ci la yëkkati loxoom ba wala baaraamam ba, laaj ña fa nekkoon ne leen hala albalaxtu, ndax jot li naa, ndax matal naa li ma yàlla yónni woon, ndax jot li naa ko? Ñoom ñëpp ñu tontu ko, ñoom ñëpp ñu tontu ko ndeysaan ci benn kàddu. Gimiñ ya fees dell. Waaw, kàddu yi jóg, lisaanul xaal wal maqaal. Waaw, yëg-yëg ya ak làmmiñ ya yëpp ngay tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naan ko seede nañ ne yàlla jot li na la, ñoo ngi seedeel yàlla ne jot li nga li ñu yónni woon, li la yàlla yónni woon, jot li nga ko ci ñun. Allahu akbar. Waaw, barab ba di riir, yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam taxaw, yëkkati loxoom ya ca kaw, naan leen ndax jot li naa li ma yàlla yónni woon?
Waaw, saxaaba yi naan ko jot li nga ko yaa rasulallah, jot li nga ko, ndax yaa ayyuha rasulu ballix maa unzila ilayka min rabbika, loolu la ko yàlla waxoon, ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jot li li la yàlla yónni, jot li li la yàlla yónni. Wa ma ala rasuli ilal balaax, ab yonent dara du liggéeyam lu dul jot li. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay laaj saxaaba ya naa leen ndax jot li naa li ma yàlla yónni woon? Ñu ne ko jot li nga ko. Mu ne kon seede leen ne qad balaxt wa atmamta risalaati rabbika. Waaw, seede leen ne jot li naa, jot li naa, message bi mat na, message bi mat na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati loxoom na ci kaw di wax borom bi subhaanahu wa taala naan ko yàlla seedeel ne jot li naa, yàlla seedeel ne jot li naa. Waaw, yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla defal kenn lu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.